Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 23 ci weeru tamxarit ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru sàttumbar ci atum 2001. 23 bokkul ci limi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga def dund gi muy ndollal ñeel ma ci wépp yiw, Yàlla na nga def faatu muy noflaay ñeel ma ci wépp ay. Allahuma jaxalil xayaata ziyaadatan lii fi kulli xayr wa jaxalil mawta raaxatan lii min kulli char. Xaddisu bis bi jëlee nañ ci Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saa su masaana seeti ku tawat, nekkoon na di ko ñaanal ñaan gi muy: lii du dara lu dul lu lay setal ci bàkkaar ndéem soob na Yàlla. Xadis bi Buxaari yi moo ko génne. An Ibni Abbas radiallahu anhuma qaal: kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala ala man yacuuduhu qaal: laa ba's, tahuurun inshaa Allah. Axrajahu albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 34 simili yu toftal 20 saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 34 simili yu toftal 20 saa, timis 7 waxtu wu tegal 22 simili, gee 8 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 57 simili, di so 7 waxtu wu tegal 18 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.